Ñenn ñi ci ëpp tamit seen carnet d'adresse la ñuy defar pour ëllëg seeni business bopp à l'étranger, fu mu mën a doon, fu ñu taxaw danaan ancien candidat bu doon yóotu réew sàngam. Pour tey mën a defar charisme am ba partenaire yu muy ut ak business bu muy ut di naan kii dem bay yóotu réew. Xëy na kooku du n'importe qui, mais ñoom leer na leen ni seen kër sax mënuñu koo gañe bay gañe quartier ba wala gox ba ak yeneen. Kon Khalifa, candidat yu ci bëri bu ñu demee candidat yóbbaale ma la, dañuy yëglu ba su diw jàllee ñu xam ne diw mi ancien candidat la, teg na candidature am wala recalé nañ ko, mu ñëw jàppale ma. Mais est-ce que ban poids la la dolli? Lu dul tur. Lu dul tur. Parti yóbbaale may dañ fay bari de. Candidat yu bëri yëglu la. Mais duñu posé peese wuñ lu bari de.
Dañu commencé ba parce que boo xëyee à chaque fois dañuy gis que ni gën a yokk.
Ñu ci bëri bu ñu demee du ñu am parrainage, dañ fa lañ leen di bloqué. Kon loolu rek beneen mbir la boo xam ne ni dana leen segg. Beneen bi ci desit mooy ñooñu nga dégg ñuy wax candidat la ñëpp durant. Maanaam 2019 ba léegi ñu ci bëri ban activité nga gis ñu mëne ko ci 14 régions yu Sénégal yëpp? Alimenter seeni base buy wane ne kii bu activer base am mën na dem élection, bu demee élection kat ay la yéwén, bu gañewul mën na dem deuxième tour, bu demul deuxième tour dana jël troisième. Bu jëlul troisième dana jël quatrième, ñu xam ne am na benn poids bi. Mais doole ja nemu fa 100%. Mais ñi ëpp ci ñoom taxawuñu taxawaay boobu.
Mais dina bëri, dina bureau de vote yi dina bëri ay deux voix, trois voix de ak ay zéro voix.
Bu ñu leen bàyyee ñu dem.
Bu ñu leen bàyyee ñu jàll.
Bu dee jàll nañ parrainage ba pare. Bu dee jàll nañ ba pare.
Te borom deux voix yi ak trois voix yi moom ñoom laa gën a yaakaar ni ñoom nañuy bàyyi ci parrainage yi ñu jàll. Parce que amuñu fa njariñ.
Ma ni candidat yu bari yi déclaré wu tamit li ñuy wax rek, ku nekk seen ginnaaw. Ku leen yónni, ku leen ngemb. Bu jàllee li budget bi muy campagne fu mu koy jëlee?
Ça reste à voir.
Quatre Macky, quatre Macky, deux près Macky moom, Khadija moom laay wax toujours, quatre Macky, deux près Macky moom duñ ko nangu ci suñu élection yi.
Muy six.
Ak lu mën di am dañ koy moom duñ ko nangu, muy six duñ ko nangu. Bu ñu joon Macky la, Mame Boye Diao Macky la. Amadou Ba Macky la.
Mame Boye.
Am na keneen kuy waaj a ñëwaat Macky la.
Ah, am na kuy.
Ah, noppee guñu.
Est-ce que doo xaar ñeneen ñuy ñëwaat?
Noppee guñu. Parce que ñoom ñépp ku ne li nga doon Macky Sall la. Bu weñee sa loxo def la face di nga ni waaw. Waaw. Xaw ma nag lan la ñuy jouer, mais loxo dina dem gémmañ bisu élection ya.
Fu ñu ko foogeewul.
Waaw, loxo dina dem gémmañ bisu élection ya bu élection amee.
Question bi mooy dañ leen koy delloo di xaar réponse bi. Ñoom kilifa yi nga xam ne tey ñoom lañ dénk, comme ni nga ko waxee, ceeb a ngi seer, ñoom seeni magasin ration day fees dell, seen oto plein lay def, carburant baa ngi seer ci askan wi. Taxe ak impôt yooyu nga xamante nii mooy tax ñoom ñuy am plein di am ay bon lu ñuy dagg ci ndoddu askan wi la. Téléphone duñ ko fay askan wi, bu ñu jëndee crédit wala connexion ñi leen di use ci opérateur yooyu muy metti ci ñoom, pourtant ñoom ci ndodd askan wi la ñuy jëlee lañ leen di fay. Sécurité bi leen di garder te mooy seen kaaraange, li koy fay ci suñu ndodd lay jógee, te ñun ñuy souffrir, ñoom ñuy dund nekk ci donkaase. Kon loolu il est temps que ñoom ñu bàyyiwaat ci xel. Question bi nag mooy dañ leen koy delloowaat, buñ ñu ko layalee guerre Russie ak Ukraine la wala beneen guerre wala beneen guerre. Yàlla bi muy sàkk Russie taxul, Ukraine taxul, daf leen a may suuf, may ñu suuf, may leen xam-xam, may ñu xam-xam, may leen fa maanaam espace bu ñu ko mën a defee, may ñu ko, may ñu sax lu mu leen mayul soo xëy na te mooy jant ak naaj bu doy sëkk. Te mayu leen ko. May ñu ndox mu doy te may te ñoom it xëy na am nañ ko wala amuñu ko. Lan la ñu ëppalee njiit yu dëggu te am volonté ngir liggéey réew mi mu jëm kanam?
Dëgg la.
Loolu laa jàpp.
Khalifa.
Khadija, man bon li ma gis mooy rangooñu baadoola bi buy siim cerey buur, dañuy xëy à chaque fois di ko gis ci dëkk bi. Te yaakaar nañ ni Sénégal boobu ba léegi ci ndóol googu noonu la ñuy gën a nekk, ndax tamit boo demee ba li nga xamante ni dañoo yokk paas gi, waaw, loolu est-ce que du yokk li nga xamante ni moom mooy ndóol bi? Ndax boo yokkee paas bi déjà, boo yokkee essence bi du moins déjà, paas bi li nga xamante ni moom mooy oto yi dina gën a yokk.
Est-ce que ñëpp bu paas bi yokkoo, ñi nga xamante ni dañuy gobar jaasi, nan la ñuy def? Ñi nga xamante ni pour seen problème paas dem fi ñu war a dem dañ koy am, wala ñi nga xamante ni dañuy am problème mu dund, lekk li nga xamante ni mooy ndékki, añ, reer, am na ñoo xam ne xalaatuñu koo def, duñ ci jaar. Ndax lan? Dëkk bu metti moom moo tax mënuñ cee jaar. Dëkk boo xamante ni Sénégal am na li nga xam ne moom mooy or, am zircon, am phosphate, am ressources yi nga xamante ni moom mooy ressources yu nécessaires yi nga xam ni bu ko pays amee, yaakaar na war na mën a développer bu baax. Loolu yëpp am na Sénégal. Mais alors fan la ñu mujjee? Essence bi di yokk, dund gi di yokk, en rapport ak journal bi nga xamante ni tey mentionné na ko. Boo xoolee depuis bi ñu commencé di jooy li nga xamante ni moom mooy seeraayu dund bi, gis nañ ni benn saafara amu ci, te nit ñi ñu ngi gën a dund lu metti. Am na ci taluñu lool li nga xamante ni moom la nit ñi di dund. La ñu tal moom mooy ku ci nekk di waajal li nga xam ne moom mooy 2024, naka ngay def ba toogaat fi nga xamante ni moom mooy ci bopp ndaw réew mi. Bu léegi balaa ngay toogaat ci réew mi, est-ce que doo gestu ñi nga xamante ni ñoom ñoo la war a fal? Est-ce que doo gestu également ñi nga xam ne ñoom ñoo yor seen ay carte war la koo jox? Ñooñu noonu, est-ce que bu ñu amul lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, est-ce que dinañ la ñemee? Loolu yëpp bu ñu ko gisee ci yow, ndax dinañu amaat fitu ñëw falaat la? Ndax manquement yi bari na Sénégal lool. Jamono bi nga xamante ni dëkk baa ngi metti, ndaw yi di des ci géej gi. Jamono bi nga xam ne dëkk baa ngi metti, ñuy jaar ci yoonu Nicaragua mu metti, fu nekk ñu ngi fay jaar ngir wutali Europe. Loolu yëpp bu ñu ko defee, du ma jàpp ni ñoo ko tey wala dañu tayle seen bakkan, dañoo sonn ci biir réew bi moo tax ñu koy def. Man loolu laa ko mën a expliquer. Coono bu metti moom moo tax ñuy génn di risquer seen dund ci loo xamante ni mën nga faa des, mën ngaa àgg. Mu nekk risque yu énorme yoo xam ne ñu ngi koy dund. Da ngay xool koo xamante ni soutien de famille la, toog bu xëyee 1000 francs yu mu mën a yóbbul li nga xamante ne moom mooy ay waajuram du ko am. Kooku bu gisee gaal, est-ce que du ko obligé mu dem? Même bu fekkee risque yim ci courir yooyu yëpp, mu mel ni Sénégal ñu ngi dund lu metti loo xamante ni yaakaar naa suñu ay gouvernants teniruñu compte ci jafe-jafe yi nga xamante ni Sénégalais yi dañ koy dund. Le pays va mal. Qu'on le dise ou pas, Sénégal dafa metti, ñu ngi souffrir bu baax a baax, Khadija.
Pourquoi boo mënul, boo ñu dénkee sa kàddu ba ñu wóolu la, jox la suñu dëkk, jox la suñu réew pour nga diriger, doxal, mais boo demee ba yen bi nga gis ni que carrément diis na, attanoo ko, pourquoi doo ñu delluwaat ñu tamit suñu dëkk bi, suñu nguur ci jàmm ak salaam?
C'est
Ba xam nag loolu.
Khadija.
Afrique lañ nekk de, Khadija.
Loolu mu
Khadija bu
Mais yéen bu fi yéen bu diisee mu leen ne que yow li Non mais bu yéen diisee mu leen ne que yow li nga yenu ni attanoo ko, mais delloo ñu ko.
Dinañ ñu ko delloo de. Dinañ ñu ko delloo de, Khadija. Le 25 le 25 février.
Démissionné.
Non, africain ngay wax.
Sénégalais amul habitude démissionné.
Africain.
Mais dinañ ñu ko delloo de.
Ah.
Le 25 février. Dinañu dund beneen ère bu bees.
Mais damay ragal Damay ragal El Hadj.
Khadija, Afrique ngay wax.
Alerte, da nga def benn alerte bu am solo.
Waaw.
May ragal ni sénégalais ndax nañ ci bàyyi xel. Ñu egg ci période campagne bi wala pré campagne, ñu inondé dëkk bi yépp ak ay milliards ba sénégalais yi fàtte ni ñoom souffrir nañ 5 ans yoo xam ni daj nañ ci coono.
Yaa ngi fi, maa ngi fi, ñeneen ñu mel ni ñun ñu ngi
Est-ce que loolu dina leen dalaat?
Moussa, Sénégalais yi fàttewuñ dara.
Yaa ngi fi, maa ngi fi, ñeneen ñu mel ni ñun ñu ngi fi.
Mais loolu war na dalaat sénégalais yi.
Déggu li ma la wax, Xalifa, ci njaal bi laa leen woon, il faut ñu indi politique gu contre-pied. Loolu laa ci jublu woon. Foo ko lal ma lalli ko. Noonu dong la. Fii nii du ñu seetaan ngay nax sénégalais yi ci di leen yokkal seen souffrance. Jamais duñ ko nangu.
Mais nag lu ëpp tuuru de. Lu ëpp tuuru de.
Nangu de. Yee sénégalais yi, yee leen te bañ leen a topp ci li ñuy taxé ñenn ñi. Bu Khadija waxee dëgg, ñu taxé ko pastéfien. Am ñenn ñoo xam sama waaye dañuy foog ni xoolal fii ku ayewal sa moomee. Mais boo téesalee da ngay wéer sa kuur ak sa gënn. Bàyyi ki aaye jël. Ñoom dañuy fégal le 25 février. Mais bu ma fégalee itam sama wujji du togg, loolu moo fi dul am. Ba mu kër gi bàyyi quatre femmes la am. Boo fégalee da ngay bàyyi keneen togg.
Mujj bi sax dañ ko nangul bàyyi mu nduggi marché.
Quand même, mais damay fégal, kenn du togg. Sama taaw bu jigéenee togg, bu noppee sama beneen doom togg. Man maa occupé 4 4 4 4. Loolu amu fi. Le 25 février dañuy am changement comme ni ñu amee woon changement, jële fi Abdoulaye Wade fal ko, jële fi Abdou Diouf fay ab fal Abdoulaye Wade. Loolu mooy contre-pied. Nañu inondé ay milliards. Xoolal, nañu inondé ay milliards. Du tey ñun daañu yee Sénégalais yi, te loolu mooy rôle média. Wóor na Yàlla, Moussa, waxuma la man Khadija, waxuma la MMD de.
Bis bu ma demee ba mënuma conscientiser Sénégalais ndax sama propre intérêt, wallahi balaa woon caag ma delluwaat ca daara ja, dem di jàngal ay xale ñu may fay weer, ma toog.
Dëgg la.
Parce que gis nga ñii nag, en fait xaaral lépp ak ñii xaaral lépp moo tax wóorul ci as gor muy am benn métier wala ñaar ci Jolof kii ñu nekk, surtout boo nekkee ci milieu communication, xaaral lépp. Waaye dama ne bis bu seen xëpp wala seen xupp taxee ma waxee naneen, ma dellu ca tool yi bay mbaa ma dem ca daara ji jàngale ci. Wasalaam.